بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء حمد لي بغري لا العداء ومنزل الدواء والدواء.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa wér gi yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, mbokk moomu di laaj, xam comme numéro bi mooy laaj noonu ci laaj mooy numéro bi ñu kii rek, numéro bi ngay gis fii mooy numéro bi. Su ci yónnee vocal moom wala mu woote ci léeg-léeg ban na ci jot, waaye numéro bi moom mooy numéro bi muy gis noonu, amu soppeeku, mooy numéro bi. Waaw, genn garab caxat caxat moom la ñuy wax tuuti, ndax dafa bari moom itam yu nit ñi jàmbat lool te mu bari ci njëriñ lool te jege woon ñu lool, mag ñi daan ko jëfandikoo lool te it bari lool, ndax wet goo nekk daanaka ci réew mi bari na fa trop, te daal bari na yu nit ñi jàmbat yu bëree bëri bëri, boo ci demee mën na koy faj. Ba ko mag ñee dundee daanaka daanuñ yëg dara ci yu bëree bëri ñuy jàmbat ni. Moo tax ñu def bëgg ci def ay leeral yu gàtt rek ba ñi nga xam ne ñu ngi koy gisit ñu boole ko ci ñuy fajoo, ndax yi ñuy dundee sax la bokkoon. Mbuumum caxat moom ku nekk ci àll bi yàgg na koy gis ba taay. Kon moom caxat lu bari njëriñ la lool. Waaw, ba ci àll bi sax ko fi nekkaan, waaw, dañ ko daa def mbuum di ko jëfandikoo. Xob yi moom wàllu saxat, surtout wàllu saqat, xobam yooyu boo ko amee, waaw, di ko lekk wala nga baxal di naan mbuumum caxat koy lekk sëqat su ne ci yow suñu borom mën na koy saafara. Wala nga tàngal ndox def ko, wala nga def ko sunguf def ko ci ndox di ko lekkaale, wala nga boole ko looy lekk, lu mu mën a doon yëpp mën na nekk. Soo koy def sëqat tey sëqat sëqat soo xam ne da nga xamul lan la, sëqat soosee suñu borom mën na la ci defal tawfiq bu baax. Ba ci ñi nga xam ne tey suñuy lekk lekk ko du gaaw a rees, suñu amee xobi mbuum, xobi caxat yooyu, moo xam mbuum lañ ko def wala ñu boole ko tàngal ndox def ko ci di ko naan, wala ñu def ko sunguf di ko boole li ñuy lekk di ko lekk, wala ñu jàmb xob yi tooy yi noonu sax di ko naan, lu mu ci mën a doon soo koy jëfandikoo moom caxat boobu dana la dimbale lool ci wàllu jafe-jafe biir yooyu, seere yeeg lekk mu yéex a rees ak biir bu am ngelaw ak ba ci géex yu bari yooyu yëpp bu ma añee du ma reer na ko xobi ca ma amal utal xobi caxat rek, soo ko defee sunguf di ko boolee li ngay lekk, Yàlla mën na ci defal tawfiq ba yooyu yëpp day saafara, ba ci yi koy defit. Bu dee ba tey wàllu nerf sciatique yi baax na ci trop, wàllu sadid yi ñu bari fu ne moom lay jàmbat. Waaw, reenam yooyu soo ko amee baxal, surtout nga boole ko xobi reeni fuuf, reeni caxat ak reeni fuuf, nga boole leen léegi di ko jëfandikoo, nga baxal di ko naan. Lu baax la lool ci wàllu sadid yi, gannaaw yi métti, hernie discale yooyu, nerf sciatique yi tàpp jàpp, waaw, gannaaw yi it noonu, yi jàpp tànk yi noonu, cuisse yi ba ci yeel yi, yooyu yëpp di métti ci côté yeeg yëpp. Caxat boobu boo ko amee boole ko fuuf, baxal ko ñor di ko naan, Yàlla mën na ci day yem nag, ndax fuuf bi dafa saf lool, su waaye dañ koy yemale def ci ndox ba nga xam ne tey doo yëg caf ka googu ba ëmb ëpp nga di ko naan, saa yoo lekkee nga di ko naan. Loolu lu ci baax lool la ci wàllu nerf sciatique yooyu. Wala nga am taaxaaru ci xat bi noonu rek baxal ko, taaxaar bu yem nag baxal ko, moom itam def ci ndox ba mu yem nga di ko naan. Su wàllu sadid yooyu moom suñu borom mën la ci defal tawfiq bu baax a baax a baax. Bu dee saanit noonu, saan, waaw, wala nga am xob yi wala sax lawtan gi rek noonu, waaw, baxal ko léegi di ko naan, jafe-jafe wàllu saan yi yëpp da koy dindi bam set wecc. Waaw, Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe, waaw, ci wàllu foie, res, wàllu res yi, waaw, tawat yooyu di laal res, xeeti hépatique yooyu, soo amee léegi xobi fu caxat yooyu di ko lekk, wala nga am taaxaar bi sax, lawtan gi noonu, nga xam ne lawtan gi kese, waaw, def ko ay takk yu ndaw, di ko baxal ci litre ndox di ko naan. Bu da nga koy woyofal nag, ndax su safee bopp moom it da lay indil sa xët. Waaw, mën nga koy def sax di tuur ndox, nga yëg tuur ndox mi métti noonu, ndax li muy génnee noonu. Loolu su boobaa moom itam baax na ci loolu. Jafe-jafe wàllu gàddaam yi nga xam ne tey ci la tawati suukar yi juddoo, parce que cër boobu su fekkee léegi dafa mënatul liggéey li mu war a liggéey, wala yenn xeeti biir yooyu di métti di jam, léegoo nga gis yooyu yëpp, su amee lawtan gi noonu, lawtan gi lu yem nga baxal ko ci litre ndox wala 2 litre ndox di ko naan, te safaay bi du la doo ko yëg mu saf noonu, ndax buy safee rek dana am lu may def. Su boobaa suñu borom mën na la ci defal tawfeex. Ba ci xeeti bët yi, tawati foie yooyu di laal ba nga xam ne day laal yaram yi, ba nga xam ne yaa ngi gis bët yi mboq noonu, moom itam soo amee lawtan gi noonu léegi moom itam daf ko takk yu yem, baxal ko di ko naan, lu baax la lool ci wàllu yi. Bu dee soppis, waaw, tawat yooyu, tawati dencante yooyu, tawati sëy yooyu, xeet yu mu ci mën a doon, waaw, soo amee ren bi, waaw, ak boole ko renu siddéem, baxal ko di ko naan, lu baax la lool ci wàllu tawati sëy yooyu, kanam yi xesa nag, kanam yi booy, waaw, ak kanam yooyu di upp mel ni luy lakk, waaw, perte balance yooyu, yooyu yëpp a ci yem. Boo amee reni cëxat yooyu ak reni siddéem yooyu, baxal ko léegi ba mu ñor nga segg ko di ko naan, lu baax la lool. Waaw, ba ci bu dee góor sax, même bu dee góor nga xam ne dafa jàpp noonu tuddati ba mu def lu mel ni ay góom noonu, néew yi noonu, ci la gën a gaaw ci xet bi ren yi wala taaxar bi képp. Waaw, soo ko baxalee ba mu ñor, def nga def ko ci ndox, denc ko mu di ci tànk di ci naan, saa yu lekkee mu di ci naan, incha allahu loolu yëpp suñu borom mën naa def ba mu tàggoo moom. Waaw, su fekkee léegi ku am doom la ba tey, moom itam di gis deret, deret ju bari, nga xam ne day tuur deret lu bari, moom itam taaxar bi noonu am ko, baxal ko léegi ko naan. Kon meret mu bari muy ñëw ci moom, xëy na dem na ba fi mu waroon a yem yemu fa, mu am taaxaar boobu moom itam caxat bi lu yem, baxal ko ci ndox, litre ndox la 2 litre ndox, seet ko mu set léegi di ko naan par kaas saa yu lekkee, moom itam loolee suñu borom mën na koy saafara ba loolu yëpp day arrêté. Bu dee hémorroïde it, hémorroïde nga xam ne moo fi gën a sonale, caxat bi boo koy lekk sax xobam yooyu hémorroïde du la yeb. Yooyu yëpp léegi dañ ko yëg, waaye bi mag ñi daan lekk loolu, nduur bi, saab-saab bi, caxat bi, ndekk bi, yooyu yëpp xamuñ koon. Gannaaw buñ ko fa bàyyi kenn xamut yi ñuy lekk nii, moo tax ne lu ne te hémorroïde bi tawatu buur lañ ko daan wax, tawatu buur yi. Waaw, waaye fu mu ne gis nga ko, ñëpp ay buur lañ. Waaye soo amee caxat boobu, moo xam def ko mbuum di ko lekk, wala ngay baxal xob yi di ko naan, wala renam yi nga am ren yi ak xobi gées, baxal ko ba mu ñor nga sa takku ci ren yi ak sa nga ba loxo ci gëbës xobi gées yi nga baxal ko ba mu ñor nga segg ba mu set di ko naan, suñu borom mën na laa defal tawfiix ba saafara wàllu hémorroïde boobu ak lu mu métti métti, suñu borom mën na koy saafara su fekkee àggul ci yenn jéggi yu dayot yi jéggi dayo. Ba tey bu fekkee sax ket mi kii bi day génn, hémorroïde boobu nga xam ne day génn, waaw, def lu mel ni picc ci biti noonu, wala picc soccet yooyu sax ngay gis, soo demee ci xat boo ko daggee da nga gis meen mu may génne noonu, meen moomu da nga koy dëkkandoo ba am ci lu yem rek, nga boole ko karité, jaxase ko mu jaxasoo, nga di ko diw ci picc boobu wala ci hémorroïde boobu di génn noonu. Moom itam boo ko defee ci saa si suñu borom mën na la ci defal tawfiix ba loolu yëpp day saafaraw. Ba ci mag ñi sax gis nga bu jaan màttaat nit, waaw, wala mu lekk poson wala tooke yi tàbbi ci yaram, surtout ñun yi ñuy lekk nii nga xam ne foo toll kenn xamul lum de. Waaw, li ñuy lekk ndox yi setut, ndax ndox mii neex nii waaye dañ liñ ciy def ba muy neex kenn xamul lum de. Waaw, lekk yu bari produit yi ñu ciy def da koy téye ba buñ koy toggit loolu du dëñ. Naan it noonu, li ñuy noy it noonu, foo toll fu mu ne li ñuy noy jaww ji daanaka lépp yàqu na, kenn xamatul li ñuy noy fu mu ne. Yooyu yëpp ay tooke lay dajaloo ci biir. Fu mu ne gis nga néew na nga gis kuy amal problème noy, Problème mu dund su boobaa moom itam yëpp bu mu ci mën a doon car yi ngay am rek. Waaw, car yi surtout nga tucc tuccal ko rek, xoj ko ci ndox di ko naan. Loolu yëpp xeeti tooke yooyu yëpp ci wàllu yaram, xeeti infection yi nga xam ne xeeti taab yi lay def ak putantaan yi yooyu yëpp. Waaw, boo koy jëfandikoo di ko naan moom ci xët boobu, suñu borom mën la ci defal tawfeex ba loolu yëpp day saafara. Kon gis nga ko moom it. Waaw, as gàncax la goo xam ne gu fi ne gu jege te bëri lool, da nga koy wër sax ci biir dëkk bi di ko gis, foo mën a laqar ci ko da nga koy gis, waxuma la ci àll bi. Kon ku ko xamee woon noonu jar na sax jëmbat ko sa kër, te moom bu fi xasee sax mën na fi diir bu yàgg-yàgg te du fi jógee. Loolu rek mën na ko waxtu wu ne di ko suuxat, saa su ne liñ ci soxla nga di ko jëfandikoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.